Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi santaat Serigne Touba, di la njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lambabil Mouridina. Comme ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Kenn ku nekk xam na ne tey jii mooy màggal Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, tombeeg li nga xam ne ni moom moo di 6 octobre. Ma taxawaat ki nga xam ne ni moom moo di Baye Karim. Baye Karim nag, kenn ku nekk xam na taxawaayam ci Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Mu dëkk fa li nga xam ne ni moom moo di ci Yëmbal, waaye taxawaayam, pas-pasam ci añi dimanche yi. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog askan bi, wax nan la yëgee màggal su te waa Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul bi. Baye Karim, ginnaaw bañ la nuyu.
Waaw, ñu ngi siyaar jëriñ Morkan, ñu ngi siyaar bu takoo takoo, di siyaar kulukum ku ne si biir, di bég lool ci màggal gi, di sant bu baax a baax a baax jëriñ Assane Ndiaye ak jëriñ Mamour ak jëriñ Pape, kulukum rek ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen bégg lool, di ñaan tawfeex ak gudd fan ak wér-gu-yaram. Li ñuy séntu ci màggal gi, yàlla na kawe sunu njortu, te liñ ci yaakaar, yàlla nañu ko fa yàlla fanqal. Bég nañ lool lool ci taxawaayu Xidmatul Karim. Bëgg a gëm jëf, waaye yam yaa fa yemale sa bopp. Lu baax ci la, lu bon bokk ci. Yàlla na nu yàlla defal pas-pas dëggu, gën ñoo ñaaxaat rek ñu gën a toppaat jëwriñ Assane ay ndigalam, ndax sunuy njariñ kese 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 la rek. Waaw Fall.
Mi ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, xam naa kàddu yi du gudd, waaye kàddu yi soññee la, soññee na ci li nga xam ne ni moom moo di taxawaay bi nga xam ne ni moom la Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké taxaw, waaye soññee na itam ci pas-pas bi nga xam ne ni moom la Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké am, mu nekk lu am solo. Xam naa ne comme ni ma leen ko waxee, damay jéem a dem rek amaat kenn koo xam ne nii dinaa àndaat ak moom ci li nga xam ne ni moom moo di liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Dama ci ànd ak kenn rek, benn tu tànk lay doon, incha Allah rabbi. Pape, da ngay teg sa loxo foofu rek ñu am ñëwaat, incha Allah. Jërëjëf mbokk yi, comme ni nga xam ne ni noonu ngeen déggee Baye Karim, macha Allah, mu addu yëkkati kàddu yi am solo, di kàddu yi soññee. Noonu laa toogee ki nga xam ne nii suñu sëriñ la, nee naa la Cheikh Mouhamadou Fadal lay wuyoo, di sëñ Fallou. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog askan bi, wax nan la gisee màggal gi, waaye itam kàddu yi nga xam ne nii dina ko soññ mbokk taalibe yi nga xam ne nii ñoo ñuy bàyyi xel. Mu dend ak ki nga xam ne ni moom moo di Abdou Baaxe, macha Allah, ñëpp ràññee ko ci Xidmatul Karim. Sëñ Fallou, ginnaaw bañ la nuyoo, bàyyi la nga nuyoo askan.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall, yàlla ñëpp defal tawfiix.
Naka nga gisee màggal Touba Cheikh?